Danañ jéem a laal yenn sensibilité yi pour nangam ak nangam ak nangam. Après nag ñu pare ne waaw, ñi ngi doon jéggalu, ñi ngi tuub ndax xamuñ woon ne nii lay demee, nangam nangam. Xoolal ki ma gis vidéo bi, defe naa Seneweb gii lañ ko dalalee. Xaaral ma tegal leen ko ngeen déglu ko. Nee na daal moom liñ jublu woon ci affaire bi mooy buñ paree dañuy tànn ay daara pour dimbale leen ci, maanaam ay franco arabe. Ñu déglu ko, dellusiwaat, déglu ko.
Ci plateau yëpp dañu xool ne que éducation bi am nañu ministère, franco arabe yi amuñu ministère. Ñu décidé jël lu toll ci 100 bourses may ko franco arabe yi. Képp koo xamante ni am nga sa doom mi ngi jàng franco arabe te amoo moyen pour fayal ko année bi, ñun ñu jël en charge pour fay année scolaire am ba mu jeex. Ñu jël ci 100 xale pour defal leen loolu.
D'accord.
Ci biir loolu tamit.
Donc kon sama comprendre, ñu taxaw foofu tuuti. Soirée bi nga xam ni moom moo indi coow li yëpp, lépp lu fa am comme recette, da ngeen ciy joxe 100 bourses ci école coranique.
Ci école franco arabe yi. Maanaam social moo ko tax a jóg. Jàppalante moo ko tax a jóg. Xool ñun ay doomu Sénégal lañu, lan la ñu mën a defal toy suñu réew, bañ xaar xool suñu réew lan la ñu mën a defal.
Bii moo ci gën a métteeti xol nag, bii moo ci gën a métteeti xol. Jël ay jigéen ñu futteeku def awray neen, ngeen def seen lu bon, pare gañe ci xaalis ne daal dañ ci bëgg a dimbale franco arabe yi daal. Yéen a ñàkk jom te yebaate ak ngeen a ñàkk jom. Mais mën nga def sa lu bon, boo paree nga dem seeti ñeneen ñoo ci dimbale, ñu bokk la nga tudd ci, nga tudd nga ciy tudd franco arabe yi. Franco arabe yi ñoo leen wax dañoo soxla seen xaalis yu bon yi ngeen di jëlee ci seen yu bon yi. Ku leen ko wax? Wala franco arabe yi ñoo leen wax ne dañoo xiif ba soxla ngeen ñëw di jëli ay jigéen ñu futtee ko ca àll ba, dajaloo di mooy Yàlla, pare jëlee ci xaalis ne da ngeen leen koy dimbalee. Ñu naan dañuy tànn 100 bourse jox ko franco arabe ndax gis nañ ne am na ñële am nañu ministère, ñii ñoom amuñu ministère bu leen di dimbale. Ah, léegi daal franco arabe yi bu ñu amul ministère, yéen ñi nekk mbandkat yi yéenay doon seeni ministère daal di ci jëlee xaalis di leen ci dimbale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane pour ngeen xam seen caaxaan yi ngeen nekk ak bonaay beeg yées bi. Yonent bi dane man iktasaba maalan min masamin fa wasala bihi rahimahu aw tasaddaqa bihi aw anfaqahu fi sabilillahi jumia dalika kulluhu jamian fa xudifa bihi fi jahannama. Da ngeen a bëgg a dimbale franco arabe yi, déglu leen yonent bi lan la ci wax. Waaw, déglu leen, ubbi leen seeni nopp. Waaw, def seen soirée, jëli jigéen ñu futteeku di pàkkar ñi wane seeni awra, pare ne gañe ngeen ci xaalis bu ngeen bëgg a dimbalee franco arabe yi. Nee ngeen lu baax ngeen bëgg a def. Déglu leen, boo bëggee def lu baax te bëgg ko defee alal ju bon. Nabi nee na man iktasaba, képp ku fàggu, man iktasaba, képp ku lijjanti, man iktasaba, képp ku liggéey, maalan alal, min ma samin, ci mooy Yàlla la alal ga jógee. Te King Fahd Palace la fa xew mooy Yàlla la, alal ju fa jógee mooy Yàlla la, alal ju xaraam la. Nee na gannaaw bi nga fàggoo alal ji ci lu xaraam, lan nga ci def? Moo ne li nga ci def lu baax la de. Fa wasala bihi rahimahu, nga jokk ci sa mbokk, aw tasaddaqa bihi, wala nga saraxe ko, aw anfaqahu fi sabilillah, wala nga dépensé ko ci yoonu Yàlla. Ci yoonu Yàlla fu nuy jàngalee alquran, boo fa dugalee sa alal yaa ngi ko dugal ci yoonu Yàlla. Léegi gannaaw bi nga defee lii ci alal ju xaraam ji, loo cay jëlee? Rasulullahi nee na jumia dalika, dañuy dajale loolu kulluhu jamian, alal jaag la nga ca def yëpp la ñuy dajale, fa xudifa bihi fii jahannam, ñu jël la tàbbal la safara ak safaraw jahannama, yow ak alal jaag la nga ca def yëpp. Léegi ndax loolu xam ngeen ko? Daa mel ni waxtu julli jot nga war a jàpp, dem jël sa satala, dem ci toilette bi, tuur ci ndox ba mu fees, ñëw taxaw ne moom ngay jàppee pour julli. Loolu mooy dem King Fahd Palace, jëli ay jigéen futti leen, ne da ngay def soirée, fanaanee fecc ak wëy, dagg ay entrée 100 000 ki ku jënd taabal nangam million, pare dajale ci xaalis neey neey neey, da nga ciy dimbaleey néew ji doole yi, da nga ciy dimbaleey franco arabe yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa ngi def lu baax de, néew ji doole yi de ku leen dimbale Yàlla fay la, ku dimbale orphelinat yi Yàlla fay la, ku dimbale daara yi Yàlla fay la. Waaye bu dee alal ju xaraam nga leen dimbalee, yow ak sa alal ji yëpp la ñuy boole dugal safaraw jahannam. Lii la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Muy benn xadis. Beneen bi dane man kasaba maalan xaraaman fa ataqa minhu wa wasala rahimahu kaana dalika isran alayhi. Ku fàggu alal ju xaraam jënd ca jaam goreel wala nga jokk ci sa mbokk, nee na lépp la ñuy dajale versel la ko ci sa compte banque bàkkaar yi. Sa compte banque bàkkaar yomal xiyaam yi la ñuy versé la nga defee ci alal ju xaraam ji. Waaw, yabaate ba dee def sa lu bon génn pare di te nag ku ci def sa lu bon boo paree génn muuru wala nga sol sa garaam mbubu taxaw di layam di def lu kenn xamul naan solidarité ak sociale. Soo bëggee dimbale te amoo alal ju dagan joo dimbale waate, demal nga toog dimbale waate wàcc na la. Kuy dimbale waate da ngay dimbale waate ci alal ju dagan joo liggéey ci lu dagan. Alalu musique mënu la tabax jàkka, mënu la dem Màkka, mënul jokk mbokk, mënul def dara lu baax looy jëlee Yàlla. Alalu musique mënu ko dajale ay góor ak jigéen ñuy pàkkat ñi di fecc ka wëy, pare nga naan yaa ngi def social, ñu naan diw moom daa social, daa mën a dimbale wante dimbale waate. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sa social ak sa dimbale waate yépp boo ca dee tuuboo ko, Yàlla dana rëq sa ndigg dugal la safaraw jahannam. Lii est-ce que leer na ci seen bopp yi pour ñu wax leen ko, wala dañ leen di bàyyi rek naan way merci li ngeen def lu baax la, da ngeen di dimbale nit ñi? Bàyyi leen seen caaxaan yi waay, caaxaan baaxut, caaxaan caaxaan rek, caaxaan baaxul. Yii nag mooy yi nga xam ne nii moom mooy bañ a toq ci seen nopp yi. Ñenn ñi leen ko war a wax xam ne loolu lañ leen war a wax, ñemewuñu leen, ndax milieu showbiz bi mooy milieu boo xam ne boo leen attaqué tey nga dee. Man jamono ya nga xam ne la ma Kumba am ndey mi porté plainte, man ma jot information ñuy dem di wër ay sama passé daal. Makhtar Sarr mii dem nañ, demoon nañ ba monter ay dossier jigéen nangam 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 nangam. Man leen yéen xanaa da ngeen a dof. Makhtar Sarr dana nekk di leen di dugg ci seen biir 18 yi ba noppi fekk jëlul ay gardam. Lu nekk jéem nañ ko. Biñ demee ba xam ne amul luñ mën a génnee ci man, jël nañ ay live kat yu taxaw di sos, di kàcc, di nar, jël aw nit ñu taxaw di daggi saaga ndey. Man leen ba tey xamu leen Makhtar Sarr de, da ngeen koy séen rek mais xamu leen ko. Man 2006 ba léegi maa ngi tiim micro yi. Buñ ma tegalee sama waxtaanu 2006 2022 du ma am kersa, ndax position yi du changé. Saaga dama ko miis, sos dama ko miis. Man maa mën a saaga sama bopp, man maa mën a xas sama bopp, te saagawuma sama bopp, xasuma sama bopp. Léegi nag lan moo tax ñeneen ñi ragal leen? Mooy ku ci jóg ñu ne ah bett nañ ko nangam, dossier am sàngam, jigéen nangam, xaalis nangam may.